Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala, julli nañu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm, sutura ak tawféex yu yaatu, di sàkku it ngeen ñaanal ñu ko. Mu mel ni rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku te sellal ko, incha Allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu see ñëw nag, dañu leen di ñaan li nga xam ne moom lañ leen tàmm di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee nga abonné rek ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko andil. Loolu képp ku ko def rek, yal na Yàlla xoolee la bëtu yërmande te dimbale la ca la nga xam ne moom nga soxla. Tey mbokk yi, dama leen di may secret bu gàtt lool te gaaw lool, day dindi cat ak rab jooni jooni laa wax ci taxawaay. Ku am cat ak rab, mu wóorale cat ak rab la nekk ci yow di la yàqal, boo ko defee mu dañ fi nga taxaw. Li ngay def mbokk mooy dangay bind isaa samsu kubirat, aaye boo jot nga dugal ci wa in yàkkaadu la sina kafaru ba mu jeex. Soo noppee nga dugal ca fallaxi 111, dugal ci naasi 111, dugal ci ixlaas 111. Soo noppee nga bind suratu Rahmaan, aaya boo jot nga dugal ci isaa samsu kubirat ba mu jeex, dugal ci falaxi 111, naasi 111, ixlaas 111. Soo paree mbokk yi, nga bind suratu jinn, aaya boo jot nga dugal ci falax 111, naasi 111, ixlaas 111, wa in yàkkaadu 111. Mbokk lii boo noppee, utal xasum xay, juróom ñaari lañset, juróom ñaari puso, juróom ñaari xeeru dënu, mooy doju dënu, nga koy wut nga def ko ci lañset yi nag ak puso yi. Da nga leen di tàngal ba mu tàng, nga def ko ci biir. Ci kàttanu sunu borom, insha Allahu taala, nga daal di koy sangoo. Boo koy sangoo nag, da ngay moytu puso yi ak lañset yi wadd. Waaw, nga sangu ko te du wadd. Soo sangoo ba pere rek, nga jël loolu des, nga gas ko ba mu xóot, nga suul ko fi nga taxaw. Insha Allahu taala, foofu la cat ak rab di dañee ci yow, insha Allahu taala. Def nañ ko àddi yonent bi. Ku mën a def defal, ku mënul def utal ku la defal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.